Mi nga jërë ngeen jëf, ami internaute Thiès Info, Sénégal Info également, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Nee naa leen mbàkk ba jib na, ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Nee naa leen ginnaaw revue de presse bi, dañ leen di tegtal li nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Mbokk yi nag, des fois mu nekk ay histoire yoo xam ne dañ leen koy nettali yi xew ci réew mi, askanu sunu gaal, mbaa mu xew bitim réew, waaye askanu sunu gaal aw doomam daal di kaa def. Mbokk yi, tey jii nag ñu indil leen mbir moo xamante ni daal moom lënt-lënt yi ak li ci lëj daa bari, mais dañ koy analyser ensemble. Mbokk yi, dañ koy analyser ensemble. Waaw, mbir mi ca Yëmbal la xewe. Waa ji wax nañ ma aw sant ma ko turam, mais sant rek laa leen di wax, Jaañ la sant. 35 at la am ak juróom, maanaam 35 ans. Ok, yaa ngi dégg, moom ci jëm boppam 35 ans la am. Moom nag ci jëm boppam, moom daal moo dem ca tribunal flagrant délit bu Pikine Géejawaay ngir nu koy lijjanti aw mbiram. Waaw, ndax kat dafa am ay vidéo jàmbur yoo xamante ne daal daf kaa am, waaye li doy waar ci vidéo yi mooy daf ci am benn xale bu ndaw buy tàccu boo xamante ni 2 at la am yu manqué. Waaw kay, xale ba nag tàccu ga muy tàcci, looloo indi problème bi. Maanaam xam nga lu muy tàccoo, loolu la ñuy waxtaane nag ak lan moo waral sax mu koy tàccu. Gone moom xamul dara. Yaay ja daal moo doon séq ak waa ji ma leen indil aw turam, ndax yaay ja ci jëm boppam Jóob la sant, M Jóob, moo doon séq ak i Jaañ mi. Ba ñu séqee ñoom ñaar, xale ba di tàccu. Ma ne ko sa baay néew fi ngay tàccu. Léegi xale bi li muy tàccu mooy li yaay ji di def ak ki sant Jaañ. Loolu mooy wane ne xale xamul dara. Li sa baay moom nekku fi, sa yaay di tromper sa baay nii, nga toog di tàccu, di tàccu yaay ja. Moom daal ndeysaan jàpp nañu yaay ja daal a ngi ci mbég. Waaw mbokk yi nag, ci ginnaaw bi nag jafe-jafe am. Mbir mi ni mu demee laa leen di indil de A à Z. Waaye ci jëm boppam moom mi sant Jóob, ndaw si sant Jóob ci jëm boppam marié na, maanaam am na boroom kër. Moom ci jëm boppam nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi li mu xamle laa leen di wax, après tamit ma wax leen li waa ji xamle. Ndaw si sant Jóob moom li mu fësal xamle ko mooy waa ji daal moo nekk ba ay 2 heures du matin mu dugg ci biir néegam, ñëw ni daf koy àbb aw chargeur téléphone. Comme man ma dëkk ak Faat Ndaw, suñ ñaari néeg yi dende, sama chargeur am problème, ma fëgg faatu wala sax nee naa leen di leen tëj seen bunt yi. Ay waay, di leen tëj bunt yi, di leen tëj bunt yi te bàyyi delloo bi, di leen caabi caabi pour tëj la. Bu serrure bi yàqoo nga tëjaat. Démb wax naa ko, tey dinaa ko waxaat: fermé. Ah, di leen tëj. Léegi waa ji soit day fëgg nu ubbil ko, soit ci li ndaw si wax day puus buntu dugg. Bi mu duggee ni ko alma aw chargeur waay, ndaw sa daal di koy al chargeur. Waaye ndaw si nee na bi muy ñëw di ma àbb si chargeur, ñëwul ay loxoy neen. Ba mu ñëwee dafa indaale kaas boo xamante ni bière la def. Xëy na kon ñoom duñu ay jullit, ndax bière moom xanaa doo ko joxub jullit mu di ko naan. Yaa ngi dégg, ba mu ko joxee kaas ba def bière, ndaw si nee na ndekete kaas bi def bière daa am luñ ci def. Bière déjà da lay mandiloo, buñ ci yëlaatee leneen ni ko ca pëy mànd ga day gën a doy waar, doo ànd ak sa conscience tranquille. Waaw, ndaw si ne ba mu ko joxee mu naan ko, ci la siq ak moom lu bon lool yi. Bi mu siqee ak moom lu bon lool yi, daf caa tegaale di ko menacé. Waaye man yow nuñ la joxee bière nga ni da ngaa tàggale ko sa sago ba pare, xam ndax dañ laa menacé am déet. Ndaw sa daal nee na tey ko dañ ko menacé, antoon ak sagoom, waaja yor na paaka en même temps da kaa jox bière mu naan. Léegi nag ci biir séq gi, ndaw si nee na waa ji da ko ci doon filmer, waa ji da ko ci doon filmer di ko vidéo nii. Bi mu koy vidéo, doom jaa ngi ci wet gi am 2 ans. Bari waa na tey jii ñoo xamante ni ñi ngi séq ak seen jabar yi sax mu lew leen, seen doom ne ci wet gi ñu koy tàccoo ko kii ak di ko di foog ne xale bi xamul dara. Même bu xamul dara, nawle la, baal ba mu nelaw rek. Waay yàkkamti bu mu la tax a dugg ci musiba. Yéen ñi am jabar a tax may wax de, ak yéen ñi am jëkkër. Waaye waxuma jabari jàmbur ji di ko séq ak koo xamante ni du jëkkëram, waxantuma la ak doomam teew. Mbokk yi, lii la ndaw si xamle. Ndaw si nag nee na li tax mu dem boole ji ko, Daa bëgg a protéger aw sëyam, waaye vidéo bi yàgg na, ay weer topp na ko. Ndaw si nee na par la suite waa ji moo jël vidéo bi envoyé ko ko, di ko ci chantage ngir mu ko ci jox bii aw dërëm. Jox ma mbaama, jox ma mbaama, jox ma mbaama. Mel ni tulleeg màlle, riir mi ni mbàccum gerte. Ndaw si jaaxle, jommi, daal di dem nag soog a porté ji plainte. Mbokk yi, li waa ji wax, waa ji moom li mu fësal xamle ko mooy ndaw si déedéet, waxul dëgg. Man ak moom dañoo bëggante. Yaa ñàkk fayda, bëggante woo kenn ku dul jabari jàmbur. Daf la dóor la ba nga ni wëlee njaaye baax ci yow. Balla puy da sama papa Baye Damel Baye Mbay bokk newoon nañ ko luy di balla puy da, mu ni balla puy da mooy biteel bu amutub saañ, biteel boo xamante ni amutub saañ, loo ca def mu këpp, amul njariñ. Kii mooy balla puy da. Mu ni ñoom ñaar dañ doon bëggante, te sax nag ñëw gim fa ñëw ndaw see ko sabab. Ba pare ni sëy giñ doon sëy ñoom ñaar, ndaw si d'accord na ci, bañut, nangu na, maanaam ndaw si nangu na ñu def. Def nañu, nee na ndaw si ci jëm boppam moo ko jox aw téléphone am, ni ko vidéo yëf yi daa neex, bëgguma koo fàtte. Ay waaye ndaw samba, jëkkëri jabari jàmbur, jëkkëri jàmbur di la def naka sudul noonu. Xaw ma ndax waa ji am na jëkkëram déet, maa ngi juum sax. Waaye keneen di la def naka sudul noonu ci sa wetu doom, nga ni nan ko vidéo ndax yëf yi daa neex. Eh waaye ndaw samba, ci naka noonu mu koy vidéo. Te nee nañu ndaw waa ji nee na téléphone ndaw si laa ko tijji vidéo. Waa fan ndaw kon ndaw si kan moo tijji téléphone bi? Bu dee moom àndutoon ak xelam, ñun ay boroomi xel lan, dañuy analyser. Bu dee ci téléphone ndaw si leen vidéo bi, lan moo ko yóbbu ci téléphone waa ji? Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Ah, ak 2 heures du matin lan la waa ji di def kër ndaw si? Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Te beneen sew-sew bu doy waar bi ci am mooy waa ji nee na bi nu paree man ak moom ba pare, ah, ndaw si moo ma commandeel yàngoo. Eh waaye ndaw samba, ku ñëw forcé la conscience, nga àndoog sa conscience tranquille, ne ko àndoog sa xel, ngeen def ko ba pare, nga ne da ngaa jël sa téléphone di ko commandeel yàngoo. Ndax avocat yi ñoom ñoo def ay recherche, gis ni ndaw si ci téléphone am la nu commandé yàngoo bi pour waa ji mën a delluwaat këram 2 heures du matin. Kon problème am na ci. Léegi nag problème bi, mbokk yi, dafa amaat beneen tournure. Beneen tournure bi mu amaat mooy ñoom ñaar ay magi jëmm la noonu, nee nañu fëng ni dëng ni mbaam, def nañ seen yëfi mbaam, seen yëfi kuti, ñoo xam ñun suñu yoon newu ci. Waaye gone gi am moins de 2 ans gi ñu dugal ci vidéo bi te du yoon, ak itam xale bi ñu def yooyu ci kanam te du yoon. Loolu nag moo tax nag ñu leen di topp ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ndaw si jàppoon nanu ko, waaye fi mu toll nii may wax ak yow am na liberté provisoire, waaye laaji waa ji ba nëgg ni ma nga ca kaso ba. Waaw, ndax xale bi waruñu wërta feeñ ci vidéo boobu. Kon buñ leen toppee ci loolu dañuy tëdd. Te kan moo vidéo vidéo bi? Waa ji moo vidéo vidéo bi. Ci téléphone am la ko vidéo wala téléphone am ndaw si la ko vidéo, loolu suñu yoon nekku ci. En tout cas moom moo ko vidéo, vidéo waale ci xale bi nga xamante ne moo doon tàccu. Xale ba nag la muy tàccu, xëy na yaay ja daa kontaan wala da doon wax wax ju neex, la mu doon wax ñun xamuñu ko, waaye daal gone ga doon na def tàcc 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 di tàccu yaayam. Loolu tamit xëy na Iblis, mën nañ sukkandiku ni Iblis ci boppam moo ko doon jaay ak yooyu. Loolu ñun xamuñu ci dara, suñu yoon néew ci. Waaye daal def nga lu ëpp yow mi am jëkkër, def nga lu ëpp yow mi am jëkkër. Fandaw xawma seytaane leen jay, xawma jayu leen daal, waaye def na lu ëpp. Am sa jëkkër dem ci keneen di séq ak moom ba sa doom di tàcc, juum nga te am nga woy wodul fay, woy wudul fay. Ndax fu mu romb dañ naan kee la doom ja doon tàccu, wala xale ba màgg sëy ñu naan ki niy takk de mooy ki doon tàccu yaayam. Xoolal loolu rek. Kon il faut faire très attention. Waa ji yow it Samba Sugur Gay mu toll ni yow, Balla Puy de bu toll ni yow, li nga def waroo ko woon a def. Def nga lu ñaaw, def nga lu bon. Waaw, kon nag mbir mi doy na waar. Ñu jaajëfal leen yéen ñëpp, di wax ni nañ ci bàyyiwaat xel. Waajur bu ne sàmm la. Yàlla jox dénk la doom, amoo leen looy def lu baax, julli woo mu gis toppandoo ko, wóoroo mu gis jéem koo toppandoo, tuddoo Yàlla mu gis jéem koo toppandoo, waaye ngay moy Yàlla ba xale bi di tàccu. Ñaaw na, wax dëgg ñaaw na.
Kon nag nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax. Te aussi ñaaxaat góor ñi. Ay waay, loolu bu mu la jaral ngay dem ci jabari jàmbur, loolu bu mu la ko jaral. Boo demee ba mënoo téye sa bopp, ñu koy jaay ne xas ci réew mi, waxuma kenn na dem jëndi nag, nay leer. Comprendre nga? Waxuma kenn na dem jëndi, waaye boo demee ba mënoo téye sa bopp, nga dem wuti ko feneen, waaye nga ba fi jabari jàmbur. Ah, te kër yaa ngi toj, ñii danoo feeñ long, ñii danoo feeñ, waaye am na yeneen fukki kaa yoo xamante ni ñu ngi ci biir kër yi. Gars yi di yor yooru, ñii di guddiwu, ñii di 5 heures, ñii di ñëw yenn heures yi. Surveiller leen seen njaboot ki. Jabar da nga koy surveiller, loo ko wóolu wóolu surveiller. Fiiral na ne da ngaa dof, waaye surveiller leen. Mbokk yi, bu mu yàggee rek sama xol bi day jeex tàkk rek, day gën a jeex tàkk rek. Waaw kay, jaajëfal naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Di bëggee bu baax a baax sama benn waaye sama xarit Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo. Mbokk yi, ma fàttali leen ni ki tey jëm li nga xamante ne moom moo di àjjuma le 17 avril, incha allahu rabbi, àjjuma le 17 avril dafa fas yéene dem ca Mbuur ngir jàppale leen, fajal jaam ñi seen aajo yi. Moom Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo. Kon nag niki aljuma, samedi ba dimanche ma nga ca Mbuur. Gaaw leen gaaw ngeen jéem a wut li nga xamante ni moom mooy seen ay rendez-vous ngir dem mu jàppale leen, fajal leen seen aajo. Mbokk yi, kon Mor Diop noonu lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoog Mor Diop, wax naa ko Fat Ndaw ci wet gi. Jërë ngeen jëf.